Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 13 ci safarul xayr, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru ut ci atum 2025. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla bi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiis. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiis. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diggante nodd ak liqaam ñaan ci Yàlla ñaan gu ñuy nangu la, kon nag na ngeen ciy ñaan. Xadis bi Abu Ya'la génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adduaau bayna al adaani wal iqaamati mustajaab, fad'u. Axrajahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu yu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili. Gee 20h45, 8 waxtu yu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفى.